Maaleykum salaam Babacar, nuyu la, nuyu ñëpp ñiy déglu RFM. Xibaar yi daanaka benn ponk képp la, muy ab gaal bu suux ca île de la Madeleine démb ci ngoon gi. Ñu ne nag ab bilan provisoire, ñeenti doomi aadama ñoo ci ñàkk, 35 ñoo ca mujjee daal di rëcc, ñu ca bëri daal di fanaan foofu sax. Ci kanam tuuti dinañ jokkook ministre de l'Intérieur di Aly Ngouille Ndiaye. Moom mu nga fa woon démb ak njiitu réew mi ak yeneen kilifa ngir taxawu ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo loru ca gaal boobule. Ñoom ña ca nekkoon dañoo demoon excursion ca île Serpent, mu di ay xeetu dem yoo xam ne ay agence touristique ñoo koy faral di amal. Dinañ dégg ci biir xibaar yi kenn ci ñoom, MSN, moom mu ne démb sax dafa ajandi ay nawetam ngir démb climat beek ni mu mel. Ci ñaareelu pàccu xibaar yi, tàggat yaram dinañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, xibaaru cosaan ak aada Anna Rocha, li ci yéene kaay ak El Hadj Assane. Asalaamaaleykum, Aly Ngouille Ndiaye mi ngi ci ligne bi. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, salaamaaleykum yéen tamit.
Waaw, ni ñu fanaanee démb, mu di ab gaal bu suux fële ca île de la Madeleine, ñu ne ñeenti doomi aadama ñoo ci faatu, 35 daal di cay rëcc. Ndax mën nga confirmer bilan boobule ak tey jii ci suba fan lañ toll ci opération yi?
Waaw, bilan boobu mën nañ ko confirmer. Xanaa di ci yokk rek ne am na aussi ñu ngi wax ñett ba ñeent portés disparus, parce que jotaguñ leen woon a gis ba démb ci guddi gi. Mën naa am tey ci suba dinañ ci am lu leer avec dans la matinée, mais loolu mooy bilan bi.
Kon am na ñuy wax ni lu toll ci 39 nit, maanaam 39, ñoom ñoo nekkoon ci gaal bi. Looloo waral sax ñu naan ñeent ñoo faatu, 35 rescapés. Kon mën nañu wax ni lim bi nekkoon ci bateau bi ëpp na loolu ci gaal gi.
Bon, mënuñu wax sax a priori que ñëpp a ngi woon ci gaal gi, parce que ce qui est constant mooy bi affaire bi am ne amoon na ñoo xam ne ñii dugg nañ ci gaal gi pour wàññeeku, am na ñoo xam ni dañoo préféré woon toog bañ a xaar ba conditions yi favorable, parce que quand même déjà amoon nañu appréciation que ne houle bi xawoon na mag te conditions yi demeewul noonu. Mais ce qui est constant aussi mooy bi nga xam ne bii loolu am na, am na effectivement chavirement bateau bi, am na ci ñu ci gaañ. Donc démb déjà ci guddi, à un moment donné bi nga xam ne bi ki fa nekk la eaux et forêt, dañ ko wax mu def le décompte physique et puis jël turu nit ñi nga xam ne ñi ñoo fa nekk. Ci la ko def ne, parce que dans un premier temps sax ñun dañuy waxoon ne y a 25, mais finalement c'est 35 yi nga xam ne yii ñu ngi doon dund. Ñu wax am na ñoo xam ne sax wax nañu ak ñoom ci téléphone bi, parce que ñu ngi war ak seen téléphone. Ñeent moom effectivement c'est des corps sans vie. Am na ci benn xale boo xam ne bii yaayam bokk na ci ñi nga xam ne ñii ñu ngi nekk foofu doon dund dem ci guddi doo, parce que ñoom jotuñu woon loru ci affaire bi. Donc 39, 39 dont quatre corps sans vie. Mooy li nga xam ne décompté nañ ko dem ci guddi. Ñuy wax am nañu effectivement ñoo xam ne ñi wax na ni c'est des personnes disparues, parce que ñu nekkoon ak ñoom ñoo leen gisul ci décompte bi. Voilà, donc loolu moo tax ñu ne am na ñoo xam ne ñii gisuñ leen. Donc du ñàkk tey ci suba dana gën a leer ak dans la matinée daal.
D'accord, monsieur le ministre, fan lañ toll jamono ji ci wàllum opération yi et teg ci ñoom fan la ñuy ñëw?
Li ñu jàppoon démb bi nga xamee ne bii loolu am na, ñu jàpp aussi que ne c'est vrai que sax conditions yi amélioré woon na à un moment donné, sax mënoon nañ xalaat jëli leen ci guddi gi. Mais déjà psychologiquement am na ci ñoo xam ne ñoom parewuñu woon pour yéeg ci gaal yi. Moo tax ñu ne par mesure de sécurité et pour éviter sax du voyage dans la nuit, ñu yóbbu leen ay couverture, yóbbu leen lekk, yóbbu leen naan, yóbbu leen équipe sapeur pompier ak waa eaux et forêts ñu fa nekk ak ñoom di leen dalal leen. Ba pare également ñu yóbbu, ñu wool ma woo le général Dieng, directeur de l'hôpital principal, mu envoyé ñu benn médecin aussi qui a embarqué vers ay 1h du matin, war a dem foofu aussi nekk ak ñoom pour dalal seen xel, indiwaat leen.
Allo.
Maintenant le matin nag à 8 heures, sapeurs yi dañuy dem ak les équipes de sauvetage pour commencer di leen jël leen déjà ñu ñëw fii en ville.
Jërëjëf, monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur. Moom kon moom lañ doon jokkoo léegi ak développement yu mujj ci li nga xam ne moo di accident bi am démb ci ngoon, gaal bu suux île de la Madeleine, fii nii ci parc national des îles de la Madeleine. Kon foofu la ñu embarqué. Modou Fall mu nga fa. Modou Fall, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Naata Mbaye.
Yaa ngi foofu ca béebu Soumbédioune. Tey jëlee ci suba am na ay plongeurs yu bàyyeekoo foofu dem ca fa accident bi amee ak ñaari gaal yu sapeur pompier.
Ñaari gaal yu sapeur pompier ñoo fi embarqué ni ci 7 waxtu yu teg 30 simili, def nag lu ëpp 10 plongeur. 10 plongeur yooyu nag tax rek ñu confirmer li nga xam te ni moo di ñi disparaître, ñoo xam te ni gisuñu leen.
Dañoo réer, gisuñu leen.
Waaw, dañoo Lim gi, waaw, ci loolu la ñu wax, ñett sax lañ fi wax fii que moo tax lu toll 10 plongeur dañuy dem dugg seeti ñooñu lay.
ñett jàpp ñeent.
Boo dee xool nag, brigade sapeur pompier ñoom jël nañ matuwaay yëpp, ndax ñaari gaal yi def nañ ci nga xam te ni moo di gilet de sauvetage yi nga xam te ni tamit moo di wàllu nokkukaay ak ay lekk yoo xam te ni danañ mën a dimbali ña ñuy fekk ji foofe. Kon ñu ngi nii toog di leen xaarandi. Ci wàllu nag kaaraange, boo dee xool, gendarmerie mu ngi fi ci bunt bi. Boo rombee parc bi, auto sapeur pompier yi, ambulance médicalisée yi sàmmeeg ñëpp teg nañ ko. Xam naa ngir xaar rek ñi nga xamante ni ñoo nekk fële ci île ba, bu ñu leen indee ñu mën leen yóbbu ci structure sanitaire yu mucc ayib ngir mën a kon xool seen i kaaraange. Ci ñi nga xamante ni nag moo di sous préfet Djibi Diallo également ñëw na ak ñeneen i autorité ak ñi nga xamante ni itam nag seen i njoñ ñoo ne ci biir waax yi. Naata ñu ngi fii ci parc bi itam yàkkamti loolu gis seen i mbokk.
Modou Fall, jërëjëf, di ko sant di ko gërëm. Moo nekk fii ci parc national Île de la Madeleine ci Soumbédioune, foofee nga xam ne foofu la ñu embarqué. Ñu fàttali ne rek dañ doon dem excursion, ñoom passager yooyu le. Kii di lieutenant colonel Michel Diatta, di commandant groupement incendie ak secours numéro 1 bu brigade nationale sapeur pompier, démb jël nañ ko ci édition spéciale bi ñu doon def guddi gi yëpp fii ci rajo Futurs Médias. Moom moo dellu si waat sax ci yan anam la gaal boobulee daal di suux. Ñu déglu ko, lieutenant colonel Ange Michel Diatta.
Ñun ay côté 20 heures la ñuy woo nañu am na ay touristes yu demoon côté île de la Madeleine excursion. Malheureusement, gis ngeen taw bi nu mu taree tey, malheureusement mënuñu woon ñibbisi. Donc bu ñu yégee loolu rapidement, ñi suñu moyens yi mooy plongeurs yi ñëpp ñu ne leen ñu ñëw teer si fii. Donc bu ñëwee, gis ngeen houle bi nu mer, xaw na métti. Donc ñu coordonné ak waa CCO marine, ñu dem foofu jël seen vedette yi, ñoom ñoo ñu yóbbu sur site. Donc suñu éléments yi présentement ñoo ngi foofu. Bilan bu ñu defal mooy bilan provisoire bi, mooy am na 39 victimes. Ci 39 victimes yi, am na ñeent ñu ñàkk seen bakkan. Donc am na ni ay nationalités yu bëri, am na ay Sénégalais au nombre de 24, am na également ay Français, 6 lañu, am na ay Allemand, ñaari Allemand, ñaari Suédois, benn Bissau Guinée. Maa ngi wax ni aussi ci ñooñu nekk des foofu am na ñetti xale. Donc ñoo ngi foofu sur place di jéem a xool les voies et moyens, xool nañ leen génnee rapidement en priorisant d'abord xale yi ak les personnes les plus vulnérables. Maa ngi préciser aussi que suñu ambulance médicalisée ñoo ngi taxaw fii di leen xaar ak le médecin bu nekk fii. Gis nañ hôpitaux yi, woote nañ foofu la régulation, comme ça au moins ñu assurer place, comme ça su ñëwee médecin yi jël leen en charge ci ambulance yi, ñu mën leen yóbbu rapidement dans les hôpitaux pour seen prise en charge.
Beneen ci kilifa bu demoon foofu lee di ministre de l'Économie maritime et de la Pêche, di Aminata Mbengue Ndiaye. Moom daanaka ca suba si sax mu nga woon ca Soumbédioune, waaye dafa delluwaat ci ngoon ginnaaw ba jëyee jooje amee. Aminata Mbengue Ndiaye, ñu déglu ko ba léegi.
Man de 16 heures ba presque 18 heures 30 wala 19 heures ñu ngi woon fii nga xam ne tey fi la mbir mi fi la ñu toog nii di xaar. Te li nga xam ne rek moom la ñu fi doon waxtaan encore avec les pêcheurs mooy pour ñu gën a am sécurité, il faut que ñuy respecter bu baax a baax a baax consignes yi nga xam ne du ñu leen koy jox. Parce que fii au niveau de Soumbédioune, waa ANACIM ñi ngi fi, te waa ANACIM régulièrement bu ñuy annoncé li nga xam ne moom moo xew ci jaww ji, li nga xam ne moo xew ci géej gi, li nga xam ne moo war a ñëw ci asamaan si ak yooyu yëpp, pour que nit ñi di tenir en considération yooyu nga xam ne moom la ñu leen di wax. Ak di leen wax tamit ñuy am ay gilet de sauvetage saa yu ñuy dem, même bu fekkente ni gilet de sauvetage, wax dëgg Yàlla, am na ci ñoo nga xam ne xeeb nañu ko, mais am na ñu bari ñoo nga xam ne sauvé nañu leen ci géej gi, te li leen sauvé moom mooy gilet de sauvetage boobu. Kon bu ñu ko xeeb. Donc atmosphère bi daal, saa yu ñu waa ANACIM waxee ni ñu jarul ngeen di génn di dem ci géej gi, je crois que ngay pêcheur wala ngay touriste, ku ci nekk sa sécurité bopp moo la war a gënal la ngay wuti. Loolu moo tax ñu ni daal vraiment nañuy veiller bu baax a baax ci sécurité bi, muy gën a bari tamit ñoo nga xam ne du ñuy sensibiliser. Sànq rek ñi ngi ko doon wax ci réunion bi ñu nekkoon.
Aminata Mbengue Ndiaye di jëwrin bi ñu dénk wàllum napp gi ak lépp luy tukkee ci géej gi. Alioune Badara Cissé, médiateur de la République, moom it mu nga fa woon, moom di wane naqaram ak tiisam ci loolee nga xamante ni mooy jëye ji xew démb. Mu ne it mi ngi taxaw ci wetu waajur yi ak bépp njaboot boo xamante ni tiis wi dal na sa kaw. Alioune Badara Cissé ci édition spéciale bi ba léegi.
Sénégal yëpp la seen xol yëngu, ñëpp bokk ak wayjuru gune yi njàqare.
Ñu ñaan suñu boroom li nga xam ne moo fi jot a am ci tiis ci ñu ñàkk seen bakkan mu yem fa, te xale yi ci des dal xaar bët set ñu mën leen delloo seeni wayjur. Ndax réew bu li amee, ke jiite réew ma ñëw teew, xam ni ñi ci ëpp solo ci ñuy intervenir muy l'armée bi, moom moo leen jiite, ñoo ca topp di administration bi, moom moo leen jiite. Dama jàpp ne xel wayjur yi war na dal, xam ne la dal seen kaw bokk nañ ko ak ki nga xam ni moom moo ŋànk réew mi. Ña ca des nag mooy ñu ñaan suñu borom li nga xam ne jot na fi am, lim bi bañ a yokk. Wayjur yi itam ànd ak gëm, ndax gëm nañu, gisoo fi kenn ku yuuxu ak ku xataraayu ak ku furóoñu. Ñoom ñëpp ñu ngi toog gëm ne suñu borom moo ñëw ak ay dogalam. Yàlla na Yàlla delloo leen seen njaboot te lu mel nii bañ fi amati.
Mu di ay conditions météorologiques yu doy waar démb, ngelaw ak taw ba waral ba gaal boobule suux. Capitaine de vaisseau Mamadou Ndiaye bu protection ak surveillance des pêches moom di dellu si waat ci matukaay yi ñuy faral di jël ngir wàllum kaaraange nit ñiy jëfandikoo géej gi, moo xam nappkat la wala lu ci mel ni nit ñooñu le di dem excursion, rawatina ci jamono nawet bi ñu nekk te yenn saay njombe di gaaw di am. Moom capitaine de vaisseau Mamadou Ndiaye la ñuy déglu.
Lii nag buñ ko bëggee di éviter, géej moom boo ciy dem da ngay fagaru, te fagaru bi mi ngi tàmbalee ci jël li nga xam ni moom mooy prévision météorologique yi, surtout que ni léegi nii ci jamono bi ñu toll, prévision yi dañ koy am sax ci télévision nationale. Waxuma la nag ñi nga xam ne ay professionnels lañ, ñoom dañuy jot prévision bi sous un format beaucoup plus simple à exploiter boo xam ne waa ANACIM ñoo koy joxe. Donc loolu la ñuy commencer d'abord, teg ci di yóbbaale ay gilets yu doy, di ci dolli aussi ñuy contrôler gaal yi naka la ñu mel, di contrôler gaal yi mooy seen architecture, ndax ñiy dawal gaal yi am nañ compétence dawal gaal, ndax moteuru gaal gi baax na. Donc géej boo ci dem da ngay war a fagaru. Et puis maintenant nag, su fekkee ne jëy yi dafa am, dafay laaj ñi nga xam ne ñooy gérer secours yi pour teel leen a aviser, parce que boo leen teelul aviser, pour ñu apporter le secours yu efficace day metti.
Ci cas bi nag xaw nañu leen a yéex a aviser quand même.
Voilà, en tout cas man dañ ma informé d'un autre canal, parce que dama am benn agent boo xam ne daf ci am mbokkam bu nekkoon ci gaal gi, mu woo ma, ma ko yëgal, man ci laa ko yëgee. Donc ma daw ñu fekk si leen fii. Bi ma ñëwee fekk naa ni ñu bari yëguñu ko woon. Donc en tout cas daal muy loo xam ne mën nañ ko regretter dans un premier temps, en attendant ñu xam exactement lu tax information bi jàll gaawul, gaawuñu ko jot comme ni ñu ko waroon gaaw a jotee. Ndax tey sax ñun dafa def fekk ne ñun ak ministre bi dañuy yendu Soumbédioune. Donc exactement période biñ naan ci la incident bi amee, boo moytul fii la ñu fekk. Te bu fekkoon ne yëg nañ ko, nappkat yeeg ñooñu ñëpp dinañ leen mën a mettre en action, bu ko defee ñu apporter les secours au plus vite.
Capitaine de vaisseau Mamadou Ndiaye. Ñu fàttali ne rek ñi loru ci gaal bu suux boobule ca île aux Serpents dañoo demoon excursion, muy lu ñuy faral di gis fan yi. Ñoom nag ba ñuy ñibbisi la leen taw ba ngelaw li daal di bett. Lu ci mel ni excursion yooyu li ay agence privée ñoom ñoo koy organiser. MSN am na ci benn, waaye moom nee na démb dafa ajandi ay excursion ndax ni ñu ko waa météo national waxee woon kon risque taw yi ak ngelaw yeeg lu nu mel. Moom MSN dañ koy déglu.
Depuis bi nawet bi jotee, dunoo teggi suñu tànk, parce que tamit asamaan si nekkoon ma ne leen de toute façon ñu arrêté. Lii nag moom ndogal la, yal na peut-être yem fii ci ñeenti ñi gaañu. Dégg naa ñeneen ñi ñu ngi fële, mais xam naa ndogal bu waroon am la. Parce que xamuma nag ñu ko organisé pour le moment. Mais li wóor mooy Air Loisir organisé wu. Parce que bin ma téléphoné ne ndax Air Loisir la, mu ñu ko def mooy ki nga xam ne mooy responsable bi. A téléphoné, mu ne ma noonu man pour man, parce que man xam ma lii xew ci société bi. Man dama nekk président wu société bi, bëri nañu activités yi ñuy def. Kii mooy activité bu gën a ndaw peut-être bi ñuy def. Ah, koo xam ne c'est une dame qui est responsable. Te nekkoon na loo xam ne tamit c'était viable. Parce que
C'est important quand on organise ces excursions de tenir compte des conditions météo.
Absolument, absolument, des conditions météo. Mais yaakaar naa ne comme que garde yi forestiers yi, les gardes faune ñoo koy organiser, yaakaar naa ne vraiment lii xam ma qu'est-ce qui s'est passé, te ndogalu Yàlla bu waree ñëw daal day ñëw.
Ñu fàttali ne rek ci jëye jooji ñeenti doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakken, ñett jàpp ñeent ñoom ñoo réer jamono ji ci géej gi, kenn gisu leen. Wala am na it 35 nit yoo xam ne jot nañu mucc ci njombe boobule, bu ñu sukkandikoo ci ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye mi ngeen dégg sànq en direct ci xibaar yi. Mu ngoog, loolu la ñu mënoon a wax tey jile ci li xew démb fële ca île de la Madeleine. Du ñàkk kon suñu yeneen jotaayu xibaar dinañ ci egg ak yéen ci ni mu gën a yaatoo. 15 simili moo toftalu ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Beneen ponk ci xibaar yi, Ousmane Sonko di tontu gouvernement bi ci njaayum lii di yenn ci part, yenn ci bloc pétrolier yi fii ci Sénégal. Cosmos Energy moom moo ko jox société nationale bu Abu Dhabi di Abu Dhabi National Oil Company. Moom gouvernement bi dafa ne nag loolee dara nekku ci. Ousmane Sonko mi jiite Pastef nag ne yëf yi daal ñàkk gëm Yàlla sax lay ndurool. Mu cay dolli ni am na ay laaj yu mu war a samp jëmale ko ci gouvernement bi, ñu leeral ko ci pétrole boobule. Ab communiqué lañ génne, Abdoulaye Diop moo ñu ko tënkal.
Su ñu leen waxee Angleterre, ñu wax waxi pomme de terre. Noonee la Ousmane Sonko daal di gisee jëm ci tontub autorité gouvernement bi ci ay génnam. Mu jàpp ne loole ñàkkub dëggu la ak ñàkkub gëm jëm rek ci xew-xew yi nga xamante ni moom lañ di laaj. Ousmane Sonko jàpp ni génnub kenn ci cabinet njiitu réew mi Macky Sall bi xam ne ni li Cosmos jaay benn compagnie Abu Dhabi si 100 yoo jël 30 mu amoon ci gaz bu nekk ci bloc Ahmem Tortue, amul lenn lu ci jaarul yoon, te sax yitteelul yoronub gouvernement bi, ndax opération boobee ci ñaari privé ñoo ko sekk te nguurub Sénégal amul lum ci ñàkk. Ousmane Sonko gis ni loolee seenub ñàkk xam lay waneeti. Njiital Pastef bi indi article 61 bu code pétrolier bu yees bi xamle ni benn transaction jëm ci ay droit mënuñu koo def te nguur gi àndu si, sauf rek bu opération yooyee doxee ci diggante ay société affiliée. Jëwriñ bi ñu dénk énergie daal di jot, waaye tamit nangu sàkkuteefub cession, maanaam joxe gi ak transmission yooyu les titres miniers d'hydrocarbures, ay convention wala ay contrat de service. Loolee moom jëwriñ bi daf ko war a dëggal jaaree ko ci ab arrêté. Njiital Pastef di laaj rek gouvernement bi lu tax duñu xibaar askan bi jëm ci yooyu la opération, waaye seenu tontu li koy waral rek dañoo siiwal seenu complot. Moom Ousmane Sonko teg si di laaj ndaxam jëwriñ bi ñu dénk wàllum énergie bu Sénégal daal dinay dëggal boobule opération jaaree ko ci ab arrêté, ni ki ni ko disposition bu code pétrolier bi xamle. Mu jàpp loolee bu amul, lu tax mënuñoo siiwal boobule arrêté ngir yëgal askan bi? Yooyee di ay laaj yo Ousmane Sonko samp na ko jëme ko ci gouvernement bi, ndax moom jiital Pastef dafa jàpp ni askan bi dafa war a xam.
RFM
Sport.
Cheikh Tidiane Diagne ak ñun ci studio bi. Cheikh, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Naata Mbaye, maa ngi lay fay di nuyu mbokk auditeur rajo Futurs Médias. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dal di door rek wàllu football. Léegi nag leer na, diggante Sénégal ak Brésil di jongante xarito danañu ko daal di amal 10 fan ci weeru octobre ca Singapour. Ña ko siwal nag moo di Confédération brésilienne bu football, si seen site la ñu ko daal di kon bokk siwal. Li nag bu fekkente ne ni am na, mooy doon jongante gu njëkk diggante Sénégal ak Neymar ak kon bokk Brésil bu Neymar. Gu loolu weesoo, ñu daal di wax ci Ligue des champions. Gannaaw bër bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal tey jii nag, danañ ko daal di dooraat. Liverpool bu Sadio Mané mi nga xamante ni moo di équipe championne en titre, moom tey jii ci ngoon ci bu 19h jotee dana tase ki ñi di waa Napoli bu Kalidou Koulibaly. Googu la jogante di ngeen ko mën a déglu itam en direct ci rajo Futurs Médias. Geneen jongante ñeel ba tey googule groupe, diggante Genk lay daal doon ak ñi di waa Red Bull Salzbourg ci bu 19h jotee itam. Choc bi tamit di ñu koy xaarandi ni ki tey jii ci ngoon diggante Borussia Dortmund ak FC Barcelone bu Lionel Messi mi nga xamante ni dellu si na ci gile jogante gannaaw gaañu gaañ bi nga xamante ni moo ko tëraloon. Waaye laata loolu, ci groupe boobule ba tey, 16h55, Inter de Milan dina tase ak ñi di waa Slavia Prague ci groupe F bi. Groupe G, diggante Lyon lay daal di doon ak Zenit Saint-Pétersbourg si bu 16h55 jotee. Benfica Lisbonne dana tase ak ñi di waa Red Bull Leipzig, di beneen club bi nga xamante ni ñoom itam ña nga foofule ca lii di Autriche, ci bu 19h jotee lay daal doon. Jàppale ni ci groupe H bi nag, diggante Chelsea lay daal doon ak Valence ci bu 19h jotee. Ajax Amsterdam ak Lille dañ daal di tase googule waxtu. Yeneen jongante nag ëllëg lañ ko fas yéene kon bokk yeggali, waaye ñu mën ci lim jongante ko nar a dox ci diggante Paris Saint-Germain ak ñi di waa Real Madrid. Ëllëg di ngeen ko mën a déglu itam en direct ci rajo Futurs Médias. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu judo. Ka cee wax nag moom moo di Khalifa Ababacar Diouf. Jël na lu toll ko juróomi yoon lii di titre champion d'Afrique, moom mi nga xamante ni genn gudul ñaari yoon daal na jël itam ay raaye fii nii ci réew mi, rawatina ci atum 92 bi nga xamante ni dal nañ ko taboon mu doon li nga xamante daal moo di Lion d'Or. Moom nag fi mu toll nii mu nga yore benn centre mi nga xamante ni mu ngi ko tuddee parc sportif foofu la ca Mbour ci atum 1991 ak léegi, waaye ci ay jafe-jafe daal di nekk. Moom nag ma ngay wax ana lan la Sénégal war a mën a def ngir mën a delluwaat itam ca place am, ndax judo benn bu dul ñaari yoon Sénégal bokk na ci réew yi nga xam te dañ ko doon lim. Ñu déglu ko, Khalifa Ababacar Diouf, ci micro Abdou Diouf Junior.
Li tax judo bi doxatul, parce que amatul ay combattants. Mais léegi pour judo bi pour mu développer comme les autres pays en Maghreb, ñoom dañu trouver solution. Boo nekkee équipe National rek dañ lay jël en charge. Am nga bourse boo xamante ne commune bi nga dëkk ñoo la koy daggal weer wu nekk. Kon kooku xam nga du xalaat lu mu war a jox waa këram. Xam na ne am na bourse, sélectionné nañ ko équipe nationale, am na bourse. Mais bu fekkee ne commune bu si nekk fii si Sénégal am na équipe bu première division, ñu xam ne am nañu un budget million yoo xam ne mooy def seen transport pour ñuy dem championnat du Sénégal, coupe président wala yooyu, transport bi déjà c'est réglé. Mais bu fekkee da nga bëgg a boole combattant yoo xamante ne ay débutants lañu ak première division, mais kooku championnat la boo xamante ne bu waree jeex 2 jours, presque une journée lay jeex, parce que ñi gën a fort bu ñu taseeg ñi xam ne àggaguñ ci catégorie bi ñu nekk, ñooñu dañuy gagner facilement. Mais bu fekkee dafa am catégorie boo xamante ne lu mat sept régions yoo xamante ne am nañu première division, et ku si nekk indi sept combattants yoo xam ne am na hauteur première division, mais kooku day gën a intéressé wu média bi, parce que dinañ am lu ñu wax. Sélection bi aussi day gën a critique pour équipe nationale. Le collège des entraîneurs war na am dans toutes les disciplines, le judo, le karaté, le basket, le collège des entraîneurs. Pourquoi pas le collège des entraîneurs avec le football? Il y a des gens yoo xam ne ils sont honorés la nation, war nañ leen boole à la fédération. Taxul ñu ne yow mii dégg nga si dañ lay daggal salaire, mais honneur la boo xamante ne loo bëggoon a def di nga ko def, même sax di nga génn sa xaalis dugal ko fédération.
Ok, kon bokk soxna naata, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Sant la, gërëm la, Serigne Cheikh Tidiane Diagne. Ñu egg seeg yéen léegi ci xibaaru cosaan ak aada ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 10 fan laata ñuy màggal 17eeli anniversaire u suuxu bateau le Joola, ministre de la culture demoon na niki altine ji ca Ziguinchor. Abdoulaye Diop waxtaan ak njabootu ñi faatu ci naufrage gi, waaye itam kilifa yi nekk foofee ca Ziguinchor ngir waxtaanee seen projet taxawal benn musée mémorial le Joola. Mbëbët bi daal moo fexoon ba ñu juboo ci fan la ñu war a taxawal boobule site. Leeral yi ak Lamine Ba ca Ziguinchor.
Musée mémorial le Joola, bu fekkente ne ba léegi mënuñ fexe ba defar ko, dafa fekk rek ne am na ñaari pàcc yi nga xam ne ñoo ngi koy xëccoo. Kuréel bi nga xam ne moo ëmb njaboot yi loru ci naufrage bateau le Joola nee nañu foofu la ñuy amal li nga xam ne moo di musée mémorial bi. Ci jamono jooju, waa ANAM nag di waaj di fa amal ay liggéey yi nga xam ne moo jëm ci wàllu extension port bu Ziguinchor. Ministre de la culture nag, li ko fi taxoon ñëw mooy toog ak ñaari pàcc yooyu waxtaan ba ñu wut solution ci ñàkk déggoo boobule. Abdoulaye Diop jàpp ne am na sax solution bi nga xam ne nag am nañ ko ci.
Maanaam naataango ANAM dañu war a si projet d'extension port de Ziguinchor, am na espace yu ñu soxla. Mémorial bi tam, xam nga ne joxoon nañ leen benn place de souvenir, mais tey pour tabax mémorial bi dañu soxla un peu plus d'espace. Foofu na espace boobu lañ doon wut si continuité du port. Loolu waxtaan boobu jot nañ ko am et que dinañ ko finaliser suba bu soobee Yàlla ak suñu naataango ANAM bi, pour que à partir de là ñu mun a am benn agenda d'exécution des travaux.
Njaboot yi loru ci naufrage bateau le Joola nag, ñoom nag wan nañu ministre bi ne jamono ji soxla nañ bu baax a baax musée boobu ñu tabax ko. Boubacar Ba moom mooy rek kàddu njaboot yi loru ci naufrage bateau le Joola.
Suñu place bi, ñaari président ñoo fi jaar wone ne seen place bi ñoom ñoo ko inauguré, muy Macky Sall ak Ablaye Wade. Kon nag bu ñu gisee leneen loo xam ne méngoowut ak loolu, daf ñuy jaaxal. Loolu il faut que ñoom waa ANAM ñu xool bu baax seen comportement, ndaxte ñun dañ leen soutenir oon gannaaw bi nga xam ne ñoom dañu amoon ay jafe-jafe. Kon nag ñun tey bu ñu taxawee ba bëgg a réaliser, waruñu ñëw di ñu buntu xatal.
Réunion bi nag tàngoon na loolu diggante ñaari pàcc yooyee, waaye ministre bi daanaka diplomatie bi nga xam ne moom la ci dawal tax na ba mbir yi xaw a avancé tuuti.
Démb ca Maroc ñu ngi doon ubbi 13eeli édition Festival international du film de femmes de Salé. Costumière bi di Oumou Sy bokk na ci jigéen yi nga xamante ne moom la association Bour Grec daal di sargal atum ren gi, ndax liggéey bi nga xamante ne moom Oumou Sy daal dina ko def ci wàllu cinéma, ci wàllu mode ak ci wàllu théâtre. Jokkoo neen ci ak moom ca Salé gi mu nekk, moom Oumou Sy, ñu déglu ko.
Man kese defuma ko, ndax cinéaste yi nga xam ne ñoo ma puus ak nit ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ak man ak ñi may proposer seeni liggéey ak ñi ma liggéeyandool ak ñi nga xam ne wóolu nañ ma, bayil nañ ma xel, may nañ ma kóolute boo xam ne bi ba ma mun a am fit mun a àgg fii, ñooñu laa déjee prix bi. Prix bi kay defe naa ñëpp ko moom, sénégalais yi yëpp.
13eeli édition festival gile daañu ko woyal ba 21 ci weeru septembre gi ñu nekk. Di leen jaajëfal ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah ci beneen chronique culture ci RFM.